KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Kàddu gi, boo xooloon ci cër yu bari, daanaka mënoon nañ ko bañ a jël, waaye boo gisee ci li ñu yaakaar ñu jox ñu ko, dafa fekk ne am na lu ñuy doxal ci commune Kër Moussa ba law Sénégal yépp, ba dépassé ko sax ci suñuy waxtaan ak Aliou, moo tax ñu jox ñu kàddu bi. Waaye du cëru mbokkoo, du cëru kilifa, du cëru ak dama jàpp ne li ñuy doxal la, te ñu ciy wax ñu bari di dégg, ñu ànd ak ñun wala ñu ñàkk ànd ak ñun. La nit di wax tamit ñu ànd ci, ñu ñàkk ci ànd. Mu am lu bari loo xam ne ñun ñoo koy doxandoo, ñun ñoo koy waxandoo, ñun ñoo koy defandoo. Dafay baax bu ñëwee kàddu seede ñu mën ko jël, mbokk yi xam ne kat ñun ñu ngi dox. Xëy na bokkuwuñu gis-gis, bokkuñu yoon, waaye fa ñu jëm ñun ñoo ko bokk. Dafay rafet kon lépp lu ñuy def rek duñu rusa demlante, duñu rusa waxlante, duñu rusa deflante. Yaakaar naa loolu moo tax ñu jox ma kàddu gi. Ma wax leen ne nag maak Aliou, Yàlla xam na ne rafet na. Kuréel bii ma jiite, dama koy wax tout le temps, moom moo ko créé, moom moo téléphone ne ma nañu créé lii. Ma ne ko talaguma ko, dafa am ci lu ma nekk. Ba ma ko tale moo ko téléphone, ma ne ko pare naa, ñu taxawal ko, jëmmal ko. Ba mu gisee leneen ñu waxtaan ci. Musuñu toog 2 semaines yoo xamante ne texto bi gën a yomb doxal suñu diggante à travers statut WhatsApp wala Facebook. Buñ doon waxante lu ñaaw yooyu du am, buñ ko doon deflante yooyu du am. Souvent bu ñu nekkee ndaw, deret bi di daw, bu ñu gisee dara jàpp ne injustice la, dañ koy wax. Waxin bi nag c'est relatif, ku mu ne gisee ne ni mu waxee baaxut, ni mu doxalee baaxut, waaye du wax ne li mu wax du dëgg. Loolu moo ñuy boole politicien. Moo tax may jaajëfal monsieur le maire bu baax. Yaakaar naa lu mu dëgg ci man dégg ko ko ci nit ba mu commencé politique, en tout cas au niveau de la commune de Kër Moussa, te mësul ñaaw sama diggante ak moom. Du lu ma ko wax parce que li ñuy wax nit ki jikkoom, li muy jëflante ak njobootam, loolu duma ci dugg. Maanaam lii nit ki duma ci dugg. Lii sama yoon mooy li ñëpp bokkee am noo ko doxalee, loolu moom dinaa ci wax comme népp ñi ñuy waxee ne président bi fi nekk di Macky Sall demee na nii, demee na nii. Yooyu nag boo gisee ma dugg ci, dama bëgg a camper débat bi rek wala wax sama wax ne façon boobu ñuy jëflante te am ñeneen ñoo xamante ne dañuy ànd ak ñun, des fois ñu dépassé ñu ba jiitu ñu dem sax door kurpañ te waruñu. Moo tax ma waxee noonu, waruñu ñun ñi njiit. Toujours damay wax ne lu ma nit bëgg a bëgg a bëgg, boo waxee keneen loo xamante ne du noonu rek mën nga ko wax, boo ko defee nit mën nga ko def, parce que yëf yi idée la rek. Dañuy jaajëfal ñëpp waaye jéggalu ñëpp ci déggin bi ñuy am ci suñu wax. Wax ne Aliou sam frère la, xam na ko, xam naa ko. Football terrain kesoat la ñu xamante. Magam bii di Tibaay, ñun ñoo bokkoon même classe suul. Kooku laa xamoon, jàpp ko ak aw yombe. Bi ñu jógee Casamance ñëw fii, dama leen jàppee woon comme sœur. Bi ñu ñëwee suñu classe, Yàlla def man maa doon bind noo des bavards, waaye daaw ma leen bind parce que bi ñu jógee fële rek dafa mel ni Yàlla daf ñoo boole. Boobu xaw ma ne sax seen yaay mooy sama bàjjan, Yàlla xam na ko. Donc wax ne tamit bu dee conviction, wax li nga gëm, wax li nga gis, Aliou nit raw ko ci li mu nekk, moom lay wax. Wax naa ko sànq, li nit di wax nag ngay apprécier wax ja, loolu sa déggin la, waaye doo wax ne li muy wax du dëgg. Conviction bi mu amee moom lañ doon àndee, conviction bi mu amee moom la continuer tey di doxal. Nit ku nekk nag jëmm dafa amee gis-gis. Mu nekk nag tamit ku tabe. Li ñuy dox ci gox bii, ndox wax nañ ko fi, mu ñàkk lool ci yenn dëkk yi. Site de recasement bi fi am na ndox. Buñ koy réunion suun bu teewee, bu gaa yi waxee ne nañu génnee rek, Aliou jiiti na njëkk génnee. Pourtant am na ndox, man Kàccalik am naa ndox, yeneen dëkk yi amul. Solidarité boobu ñun ñiy ndaw jàpp nañ ne loolu la ñu war a dox. Buñ fi wax suuf mu nga ca réunion ya bokk ak ñun, buñ fi wax leneen mu ngi fay teew. Donc nekk na jeune boo xamante ne tamit il est engagé, bokkul ñi toog seen ruq wax ne man am naa lii wala mën naa lii, ña des sama yoon nekku ci. Vraiment xaw na gudd, dama koy remercier bu baax, ñaanal liir bi ndax suñu doom la, suñu jarbaat la aussi, waaye ñaanal yaay ji ak sama bàjjan bu ndaw, njaboot bi yépp, ndax jabar ji sama jabar lañ ko magale. Tout le temps ñu ngi waxtaan, fii la ñu toll, lii la ñu def, pour vous dire que ne réeroo xaju fi, lu ñaaw xaju fi.
Doom baayam la aussi.
Dombaayam la, waaw, ni mu ko waxee. Donc ñun ñëpp benn lañ, te bennoo boobu mënul nekk ci idée nag, ndax ku nekk ak xalaatam dangay wax rek. Ñi jàpp ne bii moo gën téye ci boobu, ñi jàpp ne bii moo gën téye ci boobu. Mbir mi loolu kese la. Di jaajëfal aussi délégation bi nga xamante ne moo fi ànd ak monsieur le maire. Mu am ci ñoo xamante ne miir nañ leen trop te yab leen ci jeetaay, yabum nag at du yabub xam-xam, du yabub leneen, min lante la ci ay at te ñuy bokk. Ma ñeme ci ligne sama doyen Talla Pouy, vraiment ku jara ñaanal la, ku jara jàppale la, parce que du tey bi ñu xamante depuis université. Di nuyu aussi délégation AIBD ak 2AS ak ñi nga xamante ne ñëwaguñu, parce que ñi ma xam dëgg-dëgg AIBD te ñu ŋànk Doudou Ka, am na ci yoo xamante fekk gisaguma leen fii, te xam naa ne dinañ ñëw, ndax xam nañu Aliou ak Doudou Ka yi muy def ci Facebook wala les réseaux sociaux laa bëgg a wax, ci diggante moom ak Doudou Ka ñëpp a ko gis. Di nuyu, di remercier aussi suñu doyen Mansour Ciss Sañafil bi ñu fekk ci jeetaay bi. Yaakaar naa ñëpp ñu bëri xamuñu ko fi, waaye jar na xam, mooy grand bële toog. Waaw, mu ngi doog a ñëw nag, te dafa xaw a mel ni man, ndax bu ñu ma bàyyee woon fële lay toog. Jàmbaar la dëgg ci suñu gox bii, jàmbaar la dëgg ci Sénégal, ndax fu ne mu ngi fay dem formation pour te buñ demee ñu wax ne Mansour Ciss Sañafil fierté gox bi yëpp la. Di remercier ñëpp, waaye di jéggalu ci kàddu yi, kontaan vraiment occasion bi nga ma may Oustaz am, waaye di jaajëfal Aliou, di ko ñaanal, di ñaanal liir bi, di ñaanal njaboot bi yëpp, waaye di ñaanal aussi sama bàjjan bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.